Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ay mbokk àdduna sax lañuy wax. Seen bii di TV Junudullah ñoo seet si tey waa daara Mame Modou Diouf fii ci Mbuur. Maanaam ñu war a leeral lenn ci tabaski, wala ñu leeral sax wàllu tabaski la ñuy wax. Maanaam comme niñ koy àndee ci feetu jullit yëpp bu teewee, muy ayetu korite, muy ramadan, azakaay muuram koor yëpp, bu ci ñëw rek, incha allahu taala, ak ni ñu leen koy indilee ba mu leer. Ñu ànd si ak oustaz Mouhamed Faye ak sunu mbokku téléspectateur bi di Omar Diouf. Bi maanaaw kon ñun ñëpp mel ni lépp ci géeju Mame Modou gi la rek. Waaye tabaarakallaahu, noonu rek la ñuy nuyoo, di ñëwee di nuyu suñ invitation bi, tabaarakallaahu, di Mouhamed Faye.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحق. وبعد ذلك، المستمعون الكرام، الحاضرون والحاضرات، والناظرون والناظرات لTV جنود الله، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay fay bu baax, tabaarakallaahu, di nuyu suñu mbokk mi di Seydina Omar. Cheikh bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk TV Junudullah, ñoo lay fay bu baax, di la ziyaare bu baax, di rafetlu ci sa yitte yi nga xam ne rëy yi nga def ba ñëw fekk ñu tey ci daara ji, di am loo xamante ne dañ ko bokk jaam Yàlla, muy leeral yoo xamante ne ñu ngi ko bëgg nekk ci tabaski, muy gàtt bi nga xamante ne war na def loo xamante ne war na ci tabaski, ci juru kër ak lu muy aajowoo. Nga bëgg mbokk mi di Mouhamed Faye mu leeral ñu suñu kilifa ci daara ji. Comme yitte yi nga def ba ñëw ci daara ji tey, ci daara Mame Modou Diouf bi, sëñ bi, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla ci kaw ci kanam, macha Allah.
Ok, barakallahu. Waaw oustaz, kon ñu dugg ci liggéey bi, incha allahu taala. Mel ni dañ doon laaj laaj bu njëkk bi maanaam mooy ba xam tabaski moom, gis nañ ne léegi réer mu bi bëri na lool, ba ñi nga xam ne ay jaahil lañ sax, bi maanaam ñu ngi ko jàppee farata wala leneen ak leneen, ba tax ñenn ñi sax ñu koy doxalee naka sudul noonu, wala ñu jàppee ko benn noos wala leneen. Ñuy laajte ba xam tabaski boobu bi maanaam farata la wala sunna la wala nu mu demee, ba bi maanaam léegi daal ñu bëgg koo jàppee ñu ko jàppee.
Waaw, tabaarakallaahu, ni nga ko waxee ci sa laaj rek, maanaam léegi moom réerte gi dafa bëri ba nga xam ne boo xoolee ci suñu réew, daanaka li woon sunna moom lañ def farata, li woon farata ñu far def ko sunna, ba ci tegu loo xam ne sax Yàlla tegul leen ko. Amaana tabaski boobu nga laaj nag, ba xam ndax farata la wala sunna la. Tabaski sunna la, bi maanaa sunna waajiba la. Sunna waajiba buñ ko waxee mooy sunna boo xam ne sunna mu akkada la. Maanaam li gën a siiw ci ulama yi, ñoom loolu la ñu wax. Bi maanaa bu ñu waxee sunna mu akkada la nag, maanaam balaa nga koy def day fekk ne mën nga ko. Mais su fekkente ne mënuloo ko, soobaa léegi kon wàcc na la. Léegi nag man googu nag, kenn ku nekk soo mënee xam nga, soo mënul xam nga. Su fekkente ne mënuloo, bi maanaa amoo loo jëndee xar, bi maanaa tabaski wàcc na la. Mais bu fekkente ne am nga loo xam ne nag mën nga koo jëndee xar, subaa léegi tabaski wàcc la. Kon daal lañu xam ne sunna la. Maanaam yéen kër kër yi ba muy jur ay musiba, ay lebaki yu demee noonu, loolu moom bokk ci tabaski, ndax sunna la boo xam ne rek sunna mu akkada la. Ku ko mën def, ku ko mën itam bàyyi.
Waaw, tabaarakallaahu, kon mel na ni loolu leer na.
Ndax léegi jël nañ ko sax ba bëgg koo def ponk, ñeneen ñi bëgg koo def ponk mu taxaw ci lislaam bi te nekkul ponk, wala ñu bëgg koo def farata wala lu demee noonu. Te gis nga nee nañ sunna mu akkat la, di maanaa kon ñu bàyyi ci xel bu baax, jarul yenn kërti kërti yi. Maanaam ku mën na def, ku mënul tamit mu jàpp ne mënul rek incha allah, waaye waxuñ ne ku mën nag dagg sa poos incha allah. Beneen bi mooy tabaski boobu kan ak kan la war incha allah, bëgg nañ koo xam tamit.
Waaw kay, muy lu amati solo. Bi maanaa tabaski war na képp koo xam ne gor la, war na képp koo xam ne itam jullit la, moo xam jullit boobu mag la, moo xam ndaw la, wala góor la, wala muy jigéen. War na koo xam ne itam dafa tukki, war na koo xam ne itam tukkiwul. Amaan na nag am na koo xam ne nag dana tukki te tabaski du ko war. Mooy ki nga xam ne dafa tukki dem aji Màkka, kooku tabaski du ko war. Soo baa léegi kooku boo xoolee lii doon tabaski mooy xat yu ba nga xam ne moom lay génnee ca Màkka. Soo baa léegi xat yu boobu moo koy war. Tabaski naka noonu, képp koo xam ne daal yaa ko gàddul dundam, tabaskim yow la war. Xam nga dafa am baay fu muy toll wala yaay, maanaam bu ñu ñàkkee doom moo leen di gàddul seen dund. Bu ñu waxee ne nag képp koo xam ne dundam yoo la war, tabaskim yoo la war, tekkiwul ne kenn ku nekk da ngay jëndal xar ne ko am. Maanaam tabaski bi nga jënd ci boppam, maanaam booy rey danga leen di yéene waal ne fas yéene naa tabaski ñii, mais tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy jëndal xar. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne tabaski ñooñu la war.
Tabarakallah. Kon daal kon tabaski noonu la demee. Kon daal tabaski ñii la war mooy ki nga xam ne gor la te teew la bi maanaa comme ni nga ko waxee incha allahu taala. Kon léegi tamit bëgg nañoo xam ban xar moo mën tabaski, ndax léegi gis nañ ne dañuy yar xar ba mu duuf xooluñ ci, te am na yoo xam ne bañoon nañ ko ci bu ma juumul incha allah. Léegi yooyu ñu bañoon ci yëpp bëgg nañ tamit incha allah nga seppil ñu ko ba mu set tabaarakallah, nga wax ñu ban ak ban moo ci mën tabaski incha allah.
Waaw, xar bu mën tabaski mën naa wax ne yomb na, waaye mën naa wax ne itam yombul. Ndax parce que Yàlla bu muy digle tabaski da waxoon ne xar mi bu ngeen koy rendi na ngeen ko def te Yàlla tax, maanaam puukare bu leen ci dugal. Amaan na su fekkee li nga laaj nag mooy xar bi man ba nga xam ne boo ko defee sariya dana d'accord ne nam la ko digeeloon defee nga ko noonu. Xar boobu daal mooy na fekk ne moom xar mi ci boppam am na at. Na fekk ne xar mi am na at. Am ñu ne déet, bu fekkente ne am na 8 weer baax na. Am ñu ne bu fekkente ne am na 9 weer itam baax na. Léegi nag comme bu fekkee dafa am at wala mu am 8 weer wala mu am 9 weer, na fekk mu nekk xar moo xam ne boo xoolee bindin ba dara wàññeeku sax, maanaam ni ko Yàlla bindee mët na sëkk-sëkk ba nga xam ne gisu ci moom ak wàññeeku ci cër yi yëpp. Kon daal boobu mooy xar mi nga xam ne moo mën tabaski incha allah.
Tabaarakallah. Kon boobu moo mën tabaski, xar mi nga xam ne dara dañul ci moom, du béjjën yi, du geen gi, du nopp yi. Kon tamit kon ñu nga leeralal ñu léegi ban moo ci mënul ba nga xam ne bu ndax bu nopp bi daggee rek dafa ñàkk a mën, wala lan moo war a dañ ci nopp bi wala geen gi wala sax béjjën bi tey, wala lu war a dañ ci moom daal ba nga xam ne du ñàkk a mën a te tabaski incha allah.
Waaw, boobu nag gën na ëppati solo, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne dañ ko war a def ba mu sell, waaye war ko def ni ko Yàlla santaane. Yi mënut nag xam naa ne bari na lool, xanaa ñu indil la ci ab tënk rek incha allah. Maanaam xar bu fekkente ne dafa doon xar moo xam ne béjjën bi dafa damm bay génnee deret, boobu su boobaa léegi du man tabaski. Amaan na bu fekkee ne wér na kon baax na. Wala boo xam ne boo xoolee nopp bi masalan ëpp doole gi yëpp dafa dagg ba jeex tàkk, boobu du man. Waaye nag bu fekkee ne comme nopp bi boo xaajee ñetti xaaj, xaaj bi benn xaaj bi rek moo dem, boobu su boobaa sariya nee na man na. Wala bi nga xam ne sax dafa dof, buy dox di kaayang kaayang yi, boobu du man. Wala bi nga xam ne mën tambee, boobu itam manul. Wala bi nga xam ne boo xoolee bët bi dafa pat, maanaam boo xoolee leeru bët bi ci boppam, maanaam dem na ba jeex tàkk, gisatul.
Mooy bu gumba daal.
Waaw, donte sax weex-weexu bët baa nga fa, mais Lii tax mu gis nekkatu ko. Subaa léegi boobu du man tabaski. Wala bi nga xam ne dafa feebar. Wala boo xam ne tey boo xoolee maanaam xar mi ko jur, maanaam nekkul xar boo xam ne xaru kër la, mais xaru àll la. Bi maanaahu bu ñu waxee xaru àll nag, nekk comme bi nga xam ne dañ koy sàmmi di ko indi. Maanaam bi nga xam ne daal ci àll bi la dëkk carrément, kenn moomu ko. Maanaam bi juddee ci boobule anam. Boobu itam dafa bokk ci xar yi nga xam ne duñ man. Wala boo xam ne tey boo ko xoolee, maanaam boo ko bëmaxee mu daanu, wala tànk yi sax mënul taxaw bu baax, nga xam ne bu taxaw day kayang kayang yi. Maanaam yooyu, maanaam boobu moom du man. Kon mbooleem lépp lu ñu siteel ci kii, ci laaj bi nga laaj, subaa yooyu moom mënul. Xamaan na ci laaj bu njëkk ba nag yooyu ñoo man, waaye mais yi ñuy leeral ci amul benn boo xam ne léegi mën na ci. Kon yooyu daal mooy yi nga xam ne duñ mën tabaski.
Tabaarakallaahu sëriñ bi. Kon daal kon léegi leer na. Xar yi mën tabaski wax nañu ko, yi nga xam ne mënul wax nañu ko. Tabaarakallaahu. Wax nañu tamit bi maanaa ki nga xam ne moom la tabaski war ak ñi nga xam ne moom ñoom la wàcc, mooy yaay ji amut ak parents yoo xam ne amuñ, ñooñu tabaski wàcc na leen, waaye seen doom ji moom la war. Tabaarakallaahu. Kon dañuy jox mbokk mi rek mu àggale, xëy na am na ay question yu mu bëgg a am seen diggante, incha allahu mu jàllale ko. Tabaarakallaahu. Sëñ, bismillah.
Barakallahu. Sëriñ bi, ñu amoon ñu doon laaj ndigal ndax mën nañoo laajte?
Waaw, mën na nekk, waaw.
Macha Allah, ñun de daa amoon luñ doon laajte rek ci question yi, muy ñi nga xamante ne dañoo bokk kër di ay famille, waaye nag seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye ku ne am nga loo jot a am si sa loxo, waaye nag matut jënd li nga xamante ne loolu la ñuy wax arafat, muy xar, xaru tabaski. Ndax ñun ñooñu nga xamante ne ñoo bokk famille, dagan na ñun ñu booloo, ñun ñooñu yëpp li ñu am, ku nekk li nga am nga génne ko, ñu bokk jënd xar ba, dagan na wala?
Waaw, loolu de sariya daganalu ko. Xam nga sariya ba muy wax dane ku man tabaski na ko def. Comme yow mënuloo ko, subaa léegi wàcc na la. Kon dañ ciy xamee ne mooy kon ne tabaski moom kenn mënu koo def ci cotisation. Maanaam ñu wër ñi ñëpp dajale, nga indi 500 000, ki indi 500 000, ñu jënd nag wala ñu jël gëlëm. Su boobaa léegi kenn ku nekk bu ñu rendee ñu daggal la ci yàpp nga yóbbu sa kër. Loolu moom sariya d'accord ci. Am na nag lu sariya xam, mooy ñu def ak bokkaale. Bokkaale googu nag mooy day fekk ne mu nekk ca yool wa. Te balaa bokkaale ci yool wa mën a am, ñetti sart day am. Mooy day fekk ne ñi ngay bokkaale ci yool wi, benn yéen a bokk benn kër, wala mu nekk ñoo xam ne yaa leen di dundal. Te na fekk mu nekk ne itam, masalan, ñi ngay bokkaale ci yool bi yéen a bokk benn njël. Kon ñetti sart yi bu dàqoo, bokkaale gi du mën a am. Kon daal loolu mooy ñetti sart yi nga xam ne mooy tax maanaam bokkaale gi mën a am, te ci yool bi lay doon. Bu ñu waxee bokkaale ci yool bi nag, mooy tey boo nee ba tër xar ba war a rendi, nga yéene sa xol, maa ngi fas yéene tabaski diw ak diw ak diw, noonu lañ koy defee. Mais amaan na bu dee li nga laaj ci cotisation moom, loolu sariya moom suba léegi d'accord ko.
Macha Allah, loolu leer na, macha Allah. Kon ñu amoon beneen question boo xamante ne dañ ko doon laajte rek, mooy des fois nga gis tabaski bi jàll, waaye nga dem ci police yeeg tribunal yi, nga gis mbokk yi di jaayee foofu, mu ne kii de damaa leb xaalis, nee ma damaa leb xar nangam ak nangam. Waaye leb bi nga xamante ne nit ki da koy leb ba pare ci xar bala ci xaalis, jëfandikoo ko ci tabaski, loolu lu ko Yàlla sant la mbala moom ci boppam lu mu sant boppam la?
Waaw, loolu moom daanaka mën nañ wax ne teg sa bopp loo mënul la. Xam nga loo xam ne dañoo wax ne sunna mu akkada la ci ki ko attan. Kon yow bu fekkente ne mënuloo ko, su boobaa léegi kon bul dugg ci looy indil musiba. Bu fekkente ne mënuloo ko, masala amoo njëgu xar tey, wala waaye tey am nga njëgu béy, demal nga jënd béy nga ñëw tabaski. Maanaam bëgg nit ñi wax ne diw de nangam na, wala bëgg nit ñi wax ne diw de moo nangam, loolu bu mu tax ngay indil sa bopp ay musiba. Diw de xaram mi rëy na lool, te boo xoolee tey xaalis biñ ko jëndee danga koo leb. Loolu su boobaa léegi musiba la lay jural. Mooy tax ñenn ñi ngay gis bu tabaski paasee ñi di fay seen téléphone, ñi di nëbbatu. Loolu yëpp lépp tabaski moo ko waral. Te Yàlla waxut fenn ne maanaam tabaski boobu ma leen sant, bu ngeen ko amul ngeen leb, ngeen ko attan na def.
Te li Yàlla waxoon ci Alxuraan rek, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla tegul kenn lu mënul. Kon ki nga xam ne mënul na tabaskee li mu am, donte jën la, ginaar na ko tabaskee. Mën naa gën a nangul sax ki tabaskee xar, ndax Yàlla ci xol lay fay. Ba muy wax tabaski dane woon, waxoo borom xam wax nañ ne xar mu duuf baax na lool, mais Yàlla ne man yàpp lu mu bëri bëri man awma ci soxla. Li ma am soxla mooy ndigal gi. Ndigal gi ma leen sant ngeen def ko. Ndigal googu man moo ci ñor man Yàlla. Mais nekkul gën a ëppalante wala gën a bëri lante, donte bëri lante bi nag baax. Tabarakallah.
Macha Allah, leeral yi am na solo. Su ko defee ñaari question yi rek lañ amoon lañ doon laaj, kilifa gi leeral na ko. Su ko defee ñu delloo micro bi rek ci mbokk mi nga xamante foofu la bàyyeekoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, mel ni am na solo lool. Boo ñàkkoon a wax kon mu, boo ñàkkoon a laajte kon mu yéeme lool. Te incha Allah leeral yi am na solo bu baax a baax. Comme ni nga ko laajtee, leeral nga ko ba mu leer. Ñu amoon beneen mooy comme bi maana ki heure rendi, bi maana rendi, xam nga tabaski moom xar mi bu ñëwee ci kër gi faaw ñu tër ko rendi, mais nag war na am heure buñ koy rendi. Man ndax heure boobu noonu lañ bëgg a xam ban heure la, incha Allah.
Ok, fa tabarakallah, mooy li gën a am solo tamit mooy waxtu bi nga xam ne ci lañu war a rendi. Maanaam waxtu rendi mooy gannaaw bi nga xamee ne imaam rendi na. Moo tax imaam sax dañoo bëgg, maanaam bu fekkee dañu si jullikaay mu indi foofu tabaski mu rendi ko ba ñëpp xam ne rendi na. Su boobaa léegi ku dem rek nga xam ne léegi da nga am sañ-sañu mën a rendi. Loolu la sariya santaane. Léegi nag amaan na bu fekkente ne Yàlla dafa dogal comme jouru julli gi amoo ci xar, mais am nga si bisu ñaareel bi. Su boobaa léegi mën nga rendi ci bisu ñaareel. Naka noonu itam bu Yàlla dogal bisu ñaareel ba amoo, mais si bisu ñetteel ba nga am, mën nga rendi itam. Mais nag bisu ñetteel bi nag bu jant bi demee ba sox, foofu lay rendi ga léegi foofu lay am. Kon boo amee xar foofu, duñ ko jàppee ne tabaski la. Xanaa kay boo rendee dañuy jàpp ne comme gàtt bi nga xam ne yaa ko xool ba mu neex la rek nga bugg koo dundee. Mais soo baa léegi heure rendi ga moom fi mu yem mooy bisu ñetteel ba bu jant ba sooyee. Su baa léegi rendi ga léegi yem na foofu. Mais rendi daal, gannaaw bi imaam rendee ba pare, foofu la ñuy may nga rendi. Kon dañ cee xamee ne kii xëy fajar teel, balaa muy dem ci julleekaay ba mu tër xaram rendi, am na yàpp. Mais li tax ñu naan tabaski, loolu moom amul. Jaamu Yàlla gi ñu ko sant, kooku moom defagu ko. Ndax jaamu Yàlla gu nekk dafa am fuñ ko digle nañ ko defee foofu. Léegi nag fiñ la ko digle foofu nga koy defee mu baax, boo ko deful foofu, subaa léegi du mën a baax. Kon loolu mooy waxtu ren.
Tabaarakallaahu sëriñ bi, am na solo bu baax a baax, am na solo bu baax, macha Allah. Kon daal waxtu rendi heure boobu la, mooy bu nga ginnaaw bu nga xamee ni imam rendi na ba pare. Kon bu imam rendeegul, bu ñu rendee amuñu tabaski, bu ñu xëyee fajar di jaay yàkkamti rendi amuñu tabaski. Kon tabaarakallaahu leer na naññ naññ. Sëriñ bi, ñu bëggoon a xam lan ngay tàggatoo bi maanaam, incha Allah.
Waaw, di am mbégte ak kontaante bu baax ci laaj yi nga xam ne rotal ngeen ko fi. Mais di sant Yàlla bu baax. Mais di sant sëriñ bi itam moom mi nga xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, ci moom lañ ko rootee. Itam ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kàddu gi itam bu mënee jub rek, gannaaw Yàlla ci moom la. Kon ñu ngi koy sant Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaye itam di leen sant yi nga xam ne yéen a doon rotal laaj yi, macha Allah, tege na ci yoon. Yàlla Yàlla barkeel leen. Di ñaanal TV Junudullah, Yàlla def ko muy télé jëm ca kaw ca kanam. Ba lépp loo xam ne daal nit ñi soxla nañ ko ci diine, wala ba waa TV Junudullah ñoom lu ñu bëgg a jox nit ñi ci diine, bañ mën leen koo jox. Kon daal loolu mooy nekk li ñuy tàggoo. Salaamaaleykum.
Tabarakallah. Sëriñ bi, bismillah, tàggatoo incha Allah.
Waaw, macha Allah, di ñu ñaanal rek, ñaanal sëriñ bi nga xamante ne moom lañ fekk ci woon tey, muy sëriñ Mouhamed Faye. Vraiment rafet na li nga xamante ne leeral na ko. Kontaan nañ ci, yaakaar naa dañ ci jëriñoo suñu àggee kër yi. Ñeneen ñi tamit suñ ko dégloo dañ ci jëriñoo bu baax a baax. Kon ñu ciy rafetlu bu baax nag, di ñaanal li nga xamante ne moo ñuy vidéo tey, muy TV Junudullah, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal sëriñ bi, Ndax amaana su nekkutoon sëriñ bi sax duñ seet si Mouhamed Faye, waaye mbir mi yëpp sëriñ bi la. Waaye nañ ñaanal sëriñ bi, di ñaanal TV Junudullah, Yàlla yëkkati ko. Tey day wax ne TV Junudullah, waaye seen bi nañ ko, Yàlla na ko Yàlla def mu doon télé daraja Alquran. Di ñaanal mbokk mi nga xamante ne mooy vidéo nii di Alaaji Mor Dia. Numéro am si 78 la, 609 43 56. Képp koo xamante ne bëgg naa abonné ci site bi rek, soo xoolee ci logo bi danga ko gis. Macha Allah, mbokk mi, ziare naa la.
Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen. Waaw, TV Junudullah, waaw, ca kaw ca kanam rek, comme ni ko ñëpp waxee. Ñu ñaanal sëriñ bi, Yàlla defal ko jàmm ak wér ak tawfiix, mu mottali mi bét yëpp, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.